Que Daouda, ñii boo leen yóbboo Rëbës, Rëbës dafa xatte metti, mën nañoo contaminer ñooñu, te loolu ay cas contact lay nekk. Waaw, léegi boo leen yóbboo camp pénal, mën nañ leen a defal contact. Est-ce que duñ xool Sébikotane, bu dee féex na, ñu dalal leen fa?
Mais
ba pare isolé leen nag. Tey dañuy soxla dinaa ne garab.
Camp pénal yi dafa nekk dañoo saxi wet.
Nan buñ sori pharmacie.
Déglu ma rek, ñoo nekk dañoo saxi wet.
Waaw.
Mais ñi saxu ñay wet.
Ku le loola ci leer.
Ah, ngom nag.
Ci luñ doon bànneexoonte kon.
Ah, loolu la ala xam.
Ah, booy bànneexoo kon, fooy bànneexoo?
Tey gis na.
Amuñu ween.
Yaa ngi koy wax Ngom Matar si suuf ba léegi, gis nañ macha Allah jàngat yu am solo yi ngay def.
Waaw.
Mu nekk loo xamante ni macha Allah am nga si loo xamante ni tey, waaye gis nañ li nga xamante ni moom lañ njott tey que ni dañ leen nar a yóbbu instruction.
Waaw.
Léegi mais terewul enquête yi dina wéyal pour ñu mën a xam carrément.
Maanaam yóbbu gi leen di yóbbu instruction dafa am maanaam bénéfice bu ci réew mi di bénéficié woo.
Muy lan?
Mooy feebar bi dootul wàll kenn. Amaan na beneen at muy kenn du xaru.
Waaw.
Kenn du xaru.
Waaw.
Te dootuñu wàll kenn. Léegi nag li tax mu baax mooy kenn dootul xaru, ndax tey jii bu ñu leen bàyyi ci biti, am na ci ñoo xam ne nii seen bopp attanu ko, tem ñu xaru. Ndax nag wax dëgg Yàlla, Sénégal ak mbamba meeg mbaboor nga xam ne buñ la xasee ji ñak càcc ba jàppale ci dong, foo tourné ñu ne sàcc baa ngi, te ñoom dañ fee jur ay doom. Kon tey jii am na ñoo xam ne dem ci biir kaso gi mooy seen jàmm, ndax duñ mën a xaru. Tey dootuñu ko mën a wàll kenn. Dañ leen a war a quarantaine, dañ leen a war a quarantaine. Waaye Daouda, 2019 ak 2018 ak léegi, Daouda, yëf yi mbaa def ravage.
En tout cas
Est-ce que Daouda, suba boo demee fële ca Fann, fa ñuy dépisté woon, ndax raa ba ndax raa ba dugg?
Waaw. Waaw. Bon, maa ngi mel ni maa ngi gis oto baa ngay préparé, mel ni gars yi dañuy génn.
Waaw, gaa yaa ngi waaj a génn, parce que nag fi ne nii Daouda nag, xaar ma xam nag luy jot jot na nag.
Mais gars yi dañuy génn. Mel ni gars yi dañuy génn, xam nga.
Te nag tribunal bi duñ guddee.
Du guddee.
Boo xoolee keroog bañ fi ñëwee contre Nabou Leye, Contre Nabou Leye, daanaka 18 heures fekk na lépp mat na.
Waaw, heure bii.
Tey jii nag ci la ëppee, waaye yaakaar naa ne moom li ñoom li jot li jot li
Parce que bi ñuy ñëw ni dispositif yi nekkee woon, ni alkaati yi génn taxaw ni noonu laa gisaat léegi léegi ni gars yi taxaw.
Waaw.
Te oto baa ngi ne oto baa ngay administration pénitentiaire, oto bu buntu ba ubbeeku na.
Waaw.
Te xam naa ne bu ñu moytuwul ci wàllaa la ñuy jaar.
Daouda.
Ca ginnaaw.
Daouda, damay wax sama moroomi góor yi, bu nu am kersa ñiy fréquenté ñooñu ñuy wooyee ay maîtresse ci appartement yi. Yéen ñi leen doon fréquenté, dem leen ngeen dépisté wu ji, Daouda Wale, parce que milieu showbiz dafa nekk benn groupe bu xat boo xam ne benn bul la ci seen biir day wëndeelu. Gëlëb kii tey mooy nekk gëlëb kee suba, faru kii tey mooy nekk faru kee suba. Kon ñoom nañu teel a préparé loolu ci seen bopp rapidement, ñu daal di dem jéem a dépisté wu ji, dimbali ñu dimbali seen bopp nag. Koo ci xam ne ni xamoon nga ko xam ko xam ñii nag, jarut ngay xaar ñuy ñëw ci yow. Waaw.
Dëgg la.
Maanaam bu la leeree nag xamoon nga ko xam ñii, gaawal, parce que feebar bi day dox. Te Daouda, feebar bi daa doon feebar boo xam ne ni mu ne su koo faj lenn lu nekk mën na laa dal, nga wut garab faju ba mu des bii.
Buntu ba ubbeeku na de.
Ñoom bu ñuy ñëw duñ jaari ci porte bi, ca porte bële la ñuy jaar.
Sama technicien bi, jëlal ma oto ba ci biir.
Bu ñuy ñëw duñ jaari ci porte bi, ñoom ca porte bële la ñuy jaar, ca porte bële ca ginnaaw.
Waaw, moom
ca la ñuy jaare. Ñoom bu ñuy ñëw ca la ñuy jaar.
Technicien bi ma ngay nelaw.
Dañuy jaare.
Wala ma kii.
Awa Ndiaye, jigéen ju man góor dafa sonn.
Waaw, jugal de, da ngaa sonn, jugal, jugal moom, jugal rek, jugal rek yaa booy Jugal.
Daa sonn. Foo fekk jigéen ju xees day ragalu tàngaay. Jigéen ju xees foo
Filmel ma, filmel ma ca biir. Non, non, oto bi, Ngom, oto bi.
Daouda, Daouda, oto bi.
Oto baa ngay arrière.
Oto baa ngay arrière, Daouda.
Oto baa ngay, non, bul ñëw.
Daouda, oto baa ngay arrière.
Xoolal, eh eh.
Laa ilaha illallah.
Taxawal fii.
Wata bu gudd la. Bee nag mën naa yeb mbooloo.
Non, bul dem, xoolal, jël oto bi, oto bi ngay jël. Laa ilaaha illallaah, ay waay.
Dafa tëx. Daouda, wata ba.
Oto baa ngay dem.
Oto baa ngay dem.
Oto baa ngay dem.
Oto baa ngay dem, Daouda, te Oto ba daa mën a yeb lu bari, oto ba mën naa yeb lépp 12 personnes.
Oto baa ngay dem. Kana ca ne?
Oto ba waaj a joggi na.
Kana Moo ko tey, gis na ko.
moom de mu ngay accéléré.
Laa ilaaha illallaah.
Yee, oto ba dem na, Daouda, ñee mat nañ 12.
Juróom benn, juróom ñaar.
Ñee ëpp nañ 12 personnes.
Juróom ñeent.
Chauffeur bul yàkkamti, dawal ndànk ñu xool ñi ne ca biir.
Day wiiri waat, day wiiri, day wiiri.
Non, chauffeur bu mu yàkkamti.
Laa ilaaha.
Na daw ndànk ñu xool ña ca biir.
Oto baa ngi ne de, côté naa leen 12.
Chauffeur bu mu yàkkamti, na def ndànk ñu xool ñi ci biir, Daouda Wale.
Laa ilaaha illallaah, moom oto baa ngi
Daouda Wale, ñi am na ñooñ boo leen gisee tey dootu leen gaaw a gisati.
Oto baa ngi noonu dem administration pénitentiaire.
Ay waay. Daouda, administration pénitentiaire yóbbooti Oto bi Rebeuss la jëm wala Camp Pénal?
Moom oto baa ngay dem. Ma ngay dem, ma ngay dem, ma ngay dem.
Oto bi Rebeuss la jëm wala Camp Pénal, Daouda?
Est-ce que dama Rebeuss buy benn ñaar am na ku ma seen ci biir.
Sébikotane la jëm wala Tëngéej?
Laa ilaaha illallah.
Daouda, oto bi ñaaw naa ci njort de.
Oxo.
Oto arrière am beeg ni mu defee ba xër ñit.
Oxo.
Chauffeur ba de añ na.
Ah.
Añ na de.
Ah, parce que ni mu ko yokkee.
Kee de xiifut. Ay waay Daouda.
Ay oto bi.
Daouda, Rebeuss amati nañuy gan.
Oto ba dem na waay.
Waaye nag li ma jaaxal ba léegi ma di ko laaj, ku ko xam na ma ko wax, mooy fan la leen war a yóbbu?
Waaw.
Camp pénal wala
Xaaral ma laaj ko ci commentaire bi ba xam.
Góor moom bu dee góor képp.
Ah, ma laa ko ci
Rëbës nga jëm, bu dee jigéen képp camp pénal nga jëm, waaye ñoom ay ngóor jigéen lañ, fu ñu jëm?
Non, man da ay góor, man da ay jigéen lañ.
Loola ma jaaxal de.
Non, ay góor lañ.
Ah, sama waa ji, fu ñu jëm daaw?
Ngom, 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 bàyyi caaxaan.
Non, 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 jigéen képp Rëbës lay dem, góor képp non camp pénal, góor képp jëm Rëbës, ngóor jigéen laa xamut fu mu jëm. Am naa droit laaj ko.
La ilaha illa.
Fan lañ jëm?
Ay waay.
La ilaha illallah.
Ay waay. Ngom, gis nga oto bi, Ngom?
Gis naa oto bi daaw de, oto bee mën na yëpp lépp 12 personnes te ñoom 12 lañu.
La ilaha illallah.
Ah.
La ilaha.
Ah waaw, sëñ bi, yéen lii mbaa jàmm la?
La ilaha illallah.
Lii mbaa jàmm la daaw de waale?
Moom ba alkaati yi duñu fekk fii ko.
Ah, def na lan?
Ah, li ñu wax ci oto bi yëpp.
Ah waaw, oto bi dañ ci amoon droit wax, dañu jàllale information. Yéen ñi ñuy seetaan biir réew ak bitim réew, am na oto bu dese sasee ci biir xalaf xalafi jaar nii yëpp mbooloo yóbbu.
Deuxième, waaw.
Loolu kay information la daaw.
Information mënu ko gën a.
La ilaha illallah. Ñoom police sax da nga leen war a informer ñu xam ko.
Waaw, dëgg la.
Ndax fii ay pénitencier fi ne. Waaw, ñoom police dañ ko war a yëg. Borom saalimite ngi ni.
Fari baare nga noonu sama waa ji. Fari am na oto bu romb.
Mais Fari, oto bi jàll na de.
Waaw.
Jege si.
Oto bi jàll na.
Waaye
Waaye amaguñu firnde bi wane ni ñoom la. Donc c'est vrai que gis nañu ni oto administration policière bi, pénitentiaire du moins, daal dina ñëw dugg fi nga xamante ni mooy ci palais de justice bu Dakar Guédiawaye. À l'instant rombaat nañu génn. Am na nag ay nit yu nekk ci ginnaaw. Gis ngeen oto gendarmerie bi itam topp ci ginnaaw. Donc mu nekk ay éléments yoo xamante ni boo ko gisee mën nga njort que ni effectivement ñoom la. Waaye ba tey mënaguñu firndeel ni ñoom la am déet. Moo waral ñu ngi déglu suñu naataangoo yi, ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir. Xam naa ne d'ici quelques instants dinañu indil confirmation. Waaye bu ñu analyser rek li nga xam ne moo jot a romb, mën nañu njort ni encore une fois que ni ñoom la, ndaxte enquête bi, wax nga ko tout à l'heure, brigade de recherche bu Kër Massar moo ko yoroon, te waa gendarmerie ñoo ko daal di gérer. Ñoom ñoo topp ci ginnaaw oto boobule. Am na oto bu ñuul itam bu topp ci ginnaaw. Mën nañ njort ni ba tey ñoom la. Waaye dans tous les cas on attend et on reste sceptique pour xaar ndax am dëggantaan ñoom la am du ñoom. Waaye bu fekkee ni ñoom la itam, lañ ciy jàpp rek mooy fi mu toll nii, fa ñu jëm rek du fenn fudul kaso, le temps que ñuy daal di continuer li nga xamante ni mooy yooyu les analyses. Parce que nag bu leen fàtte ni bu ñu waxee information judiciaire, la nga xam ne moo ko sabab mooy que ni le procureur la mu bëgg moo ñu leeral mbir yi, parce que yemul kese ci 12 personnes yi nga xam ne tudd nañu leen, waaye am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne peut-être sekk nañu ak ñoom, te am na leneen loo xam ne daal na si tuppee. Donc pour leeral loolu yëpp moo waral pertinence su li nga xamante ni mooy boobule information judiciaire ngir ñu mën a leeral.
Mais man Fari, dafa am lu réer sama bopp.
Muy lan?
Gën koo xam, parce que suñ nee góor, dañ naan Rëbës. Buñ nee jigéen, ñu ne camp pénal. Ngóor jigéen fu mu jëm?
Waaw, loolu nag dafay wane ni suñuy loi pénale, wax dëgg Yàlla, prévoirul yooyu noonu mbir. Fi mu toll nii Rëbës moo fi ne, camp pénal la fi ne, te bu ñu leen fi jëlee itam, peut-être yaakaar nañu ni Rëbës lañ leen di yóbbu normalement, en tout cas comme na nga xam ne la war a daal di demee.
Mbaa bu demee foofa du am cas contact?
Déet, non, loolu je pense que garde pénitentiaire yi xarañ nañu. Te itam xam nañu ni ñuy defee seen liggéey ba yooyu le cas. Dinañu xool naka la ñu koy gérer, wax dëgg Yàlla, ndaxte dugguñu fa de, waaye ña fa nekk moom xam nañu ne ñu ngi leen di toppatoo nañ leen war a toppatoo. Waaw, Yàlla na nu ump. Mu ngi noonu. Donc On reste toujours en attente.
nag ku nu ko yéene.
Xam naa ne d'ici quelques instants, incha Allah, dinañu am confirmation ndax xam ñoom lan déet. Gis ngeen oto baa ngi noonu di jël VDN bi di bomb di dem. Ñoom la am du ñoom, loolu xamuñ ci dara. Waaye dans tous les cas, ce qui se passe ici au niveau du palais de justice de Dakar mooy que ñoom, ginnaaw ba ñu janoowe ki nga xamante ni mooy le procureur, fi mu toll nii lañ cay jotagum dégg mooy est-ce que du information judiciaire la daal di tijji, am na amul, ñoom la ñu génnee ni yóbbu leen wala yóbbuwuñu leen. Loolu dans quelques instants, incha Allah, suñ naataangoo yi nekk ci biir dinañu jox plus de détails. Su ko defee rek ñu mën leen ko firndeel fii.
Man de miinu may article, maîtriser may loi. Waaye gëm naa ne lii mënul dem flagrant délit. Non, bu fa demee réew mi jaxasoo. Non, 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 lii ab enquête bi dafa war a xóot, parce que feebar ñu feebar la ñuy wër di wàlle ay feebar.
Te day xóot sax.
War nañoo jéem a xam ñaata lañ ko wàll ak ban année lañ ko am, ndax nag réew mi, wax dëgg Yàlla, dafa doy waar. Waaye daal sama question bi xam naa du neex a xam. Fu ñu jëm? Bu ma yoroon moto topp leen.
Nañ ko bàyyeeg justice.
Dama ko bëgg na xam fi ne nii, jox ko gars yi bala ñoo àgg.
Nañ ko bàyyeeg justice rek. Nañ leen ko bàyyee.
Ah.
Waaw, seen tëggal guya.
Ba ci kanam.
Le dernier mot appartient à la justice.
Mu ngi noonu.
Voilà, mu nekk lu am solo la nga xam ne gis nañ ko depuis ce matin ba léegi. Di jaajëfal mbokk internet yi nga xamante ni ñuy topp suñu ay plateforme ba léegi, ñu ngi topp ngir bëgg a.